Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad. Ama baad, subhanaka laa hilma lana ila ma alamtana innaka anta alalimul hakim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyyil azim. Ya rabbi waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki Fàttali TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu deese bu baax a baax a baax, di fës ne dikkaat yéen ci xikmatul yawmi mi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen ci bis bu ne. Tey nag suñu xikmatul yawmi ñu ngi ko jëlee ci yay sumnu tixfatali xifaar yi radiyallahu anhu, mu nettali, mu daal di wax ne: xaala abi baynahuma ana muttajihu fil masjid ala batnihi isa rajulun yuharrikuni bi rijlihi, fa qaala inna haasi dijahatun yubxiduha Allah. Xaala fa nasarat fa isa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bi ñu ngi ko jëlee ci Dixfatul Xifaar, mu ne daa am benn bis mu daal di tëdd ci ana muttajihu fil masjid. Neen daa am benn bis mu daal di tëdd ci jàkk ji. Mu tëddee ci jàkk ji nag, neen ni mu tëddee ala batnihi, dafa tëddee ci, dafa defenu, maanaam daa jël biiram mu féete suuf. Waaye rek amul lu may ne isa rajulun yuharrikuni birijlihi, mu jékki-jékki gis benn waay joo xam ne daa jël ay tànkam di ko bëgg a sensé ni nga xam ne noonu la tëddee, ngir tëddin bi nga xam ne lislaam tàmbu ko. Faxaali innaha, mu ne ko faxaala, mu wax ko waa ji nga xam ne moo jël tànkam bi daal koy dugal ci biiram bi ngir bëgg mu sensé ni mu tëddee, ne ko innaha si di jaxatun yubxiduha Allah, ne ko xanaa xamu ne ni nga tëddee sunu borom subhanahu wa taala bëgg ko, daa mereloo ci ki nga tëddee. Nee na bi mu waxee loolu rek, fa nasartu, nee na mu daal di nim tëddee, daal di téen, daal di xool ba xam ana kan moo war, kan moo war a wax jooju noonu. Nee na fa isa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ki mu gis mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko kon xikmatu yami bi tey ñu ngi ko jëlee woon ci Dixfatul Xifaar yi. Neen daa am benn bis mu dugg ci jàkka ji, daal di far sonn lool, daal di mujj fa tëdd. Ni mu tëddee nag, tëddin bi rafetut, mu daal di tëdd jël biiram daal di koy féetale suuf. Mu defee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa, ne ko: yow Dixfatul Xifaar yi, xanaa xamu ne nii nga tëddee baaxul, ndax suñu borom subhaanahu wa taala bañ na loolu ku ko tëddee. Kon xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jàngale rek li mu wax Dixfatul Xifaar, dafay jàngale rek ne nan mooy tegginu ni ñu war a tëddee. Doomu aadama ci boppam wërta jékki-jékki nu mu ko neex mu tëddee, ndax lislaam day tere doomu aadama di tëdd di defeenu bàyyi mu tëdd di jaaxaan. Li ñu gën a bëgg doomu aadama tëddee ko mooy mu tëddee wetu ndeyjoor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali, soxna Aïsa nettali nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos ta tëdd lu may ne daa tëdd tëddee nii, maanaam daa tëddee wetu ndeyjooram, jël loxoom yu tedd yi daa ci ñegenu. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tëddee. Kon ab jullit wërta jékki-jékki nu mu neex mu tëddee, waaye da ngay seen koo xam ne day tëdd tëddin boo xam ne day tëre di lool tamit. Loolu lislaam ci boppam da koy tere, maanaam yow yaa ngi tëdd ci lal bi, ña yeewoo ci suuf, loolu lañ koy tere, baa nga tëdd ak doomu aadama di wéq ak yu mel noonu. Ndax soxna Aysa bi muy nettali xadis boobu kat dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mësaana tëdd, ni mu tëddee noonu la yeewoo, mos ta tëdd ne seen place bi nga xam ne moom la tëddee woon mu wëlbati ko jëm ci beneen place bu bokkut ak place bi nga xam ne moom la jóge woon. Kon ab jullit buy tëdd daa war a tëddee wetu ndeyjooram, su fekkee mën na ko mu tëddee wetu càmmoñam, waaye xalaa kulli xaal lépp lu mu ci mën a def ci yooyu na ñegenu ci ay loxom, wali si muy tëdd tëddin bu tëradi di weqaate ak yu mel noonu, loolu bokku ci teggine ab jullit. Kon mbokk yi, loolu may xikmatul yawmi bi. Lu ci jub ñu ngi koy sante sunu borom subhanahu wa taala, lu ci dëng ñuy ñaan suñu borom xamal ñu ko. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.